Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñi ngi jégal de, vidéo bi moom moo daggoon. Li ñu bëgg a wax ci genre vidéo yii nii nga xamante ni bëri na ci tarixa yi. Tey nag tarixa bii ñuy indi mooy tarixa Saalum bi nga xamante ni lii dafa bokk ci ñenn ci ñoom ñoo xamante ni dañ koy def te mu nekk gravité lu grave. Gis nga ñii di waykat yi nga xamante ne mooy ñoom Waly, ñoom Youssou Ndour, ñoom Pape Diouf ak ñeneen ak ñeneen, li ñuy def loolu ay caaxaan la te jëfu seytaane la. Waaye lii nii moom moo gën a bon que ñoom lee ñuy def. Ñoom Pape Diouf li ñuy def, waykat yi ñoo tane ñii li ñuy def, parce que lan la? Lii ñoom dañ koy def ci turu diine, dañ koy askanale Yàlla. Su fekkee ne waxoo ko, sa jëf tam loolu lay wane. Te bu leen fàtte ne wax jëf day firi wax, day tekki ne yow loolu nga fas tamit. Ndax diine dafa nekk loo xamante ne dafa sacré. Yàlla subhaanahu wa taala moom moo ko moom, moo ko wàcce, mu nekk lu sell. Moo tax nit ki bu fekkee ne exemple day def lenn di ko jaamoo Yàlla te fekk Yàlla santaane wu ko, loolu da ngay mel ni que ne yow da ngay tuumaal Yàlla ne Yàlla moo santaane li. Mbokk yi, tëgg ak fecc fan la ko Yàlla santaane? Mosu ko santaane. Mi ngoog. Te Yàlla dafay wax ne am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-diin maa lam ya'zan bihi llah. Moo ndax da ngeen am ñoo xamante ni da ngeen ma leen di bokkaaleel, ñoo xamante dañ leen di yoonal ci diine gi te Yàlla joxewu ci ndigal. Gis nga képp koo xamante ni daf laa rëddal benn mbir, fental la benn mbir, nga koy def jublu ci jaamu Yàlla, jublu ci tiyaaba, te fekk ne Yàlla santaane wu ko, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam santaane wu ko, xamal ne su boobaa kooku rëdd loolu, sant la loolu, yaa ngi koy jaamu. Soo ko waxee, soo ko waxul, soo ko xamee, soo ko xamul. Ndax Yàlla moom moo ñu war a wax ne lii baax na, dafa war a am, day am tiyaaba boo ko defee, soo ko bàyyee day am bàkkaar, ñu def ko. Amul keneen. Gis nga ko, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax Yàlla nee na ko walaw taqawwala alayna ba'da al aqaawil la axadnaahu minhu bil yamin. Nee na ko soo ma waxuloon lu ma waxul, lu ma santaanewul nga wax ko, ni kon dinaa la jàppeek sama ndeyjoor, ba pare su boobaa dinaa dagg sa bolik baat. Allahu akbar. Sigam Yàlla Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay waxal noonu, ne ko boo ma waxaloon lu ma waxul, waxuma laak nag ñun ñi nga xamante ne ay doomu aadama simple lañu, di fent ci diine Yàlla gi loo xamante ne ay caaxaan la, ay mbóosóor. Nañ seetaan vidéo bi, suñu paree ñu ñëw ànd ak Oustaz Malick ci. Mbokk yi, wallahi azim, da ngay gêné wu sax si booy taal lii nii, ndax ñu xamul buñ duggoon tey ci kër gi dinañ jàpp ne lii nii dama koy déglu, te fekk ne yow dégluwuma ko, waaye jàngale lañ ci jublu. Waaye nag alhamdulilah ba ñi fi nekk xam nañ ne duma déglu lii. Léegi nañ teg Oustaz Malick mu ñëw ci leeral yu am solo yi nga xamante ne def na ko ci vidéo bi. Aha.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daaru Sunna ñu ngi leen di leen ziyaara, xayaakumullah. Seet tet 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 fecc, ah, dinay fecc, dinay fecce ngoog. Naaudu billah, magum jëm di tëb di dal di bàkku di def kenn xamul. Yéeme na, yéeme na. Te ñii ñoom ñoo ustaas yi, ñoom seen ustaas ñii la. Ñoom bu ñu amee daara ñii tuddee ustaas, nga xam ñoom ñoo yor kurus yu guddi yi ak kaala yu guddi yi, mbaxana yu guddi yi, yére yu rafet yi, nga xam ñoom ñoo leen di jàngale si yenn téere paa yooyu. Ñoom ñooy fecc, ñoom ñooy mujj di fecc. Waaw, ñoom ñooy jékki-jékki rek bu affaire bi yëngoo ba yëngoo rek ñu tëb dal. Waaw, te maa ngi gis benn vidéo, waa ji toog, xam naa ne ku kilifa la ci ñoom nag, mu toog rek ay di rek di tëgg, mu toog rek ba yàgg mu commencé yëngal bopp bi di dem naka te yaram bi commencé na tàng, waaye fa jékki-jékki daal di jóg. Ma ne ko naauzu billah.
Ah, ci yaram ba la nekk, ci dara la nekk di daw. Waaw, dañ ko tàmm fecc, dañ ko tàmm rek. Waaye xam nga ni nitewul, yëfu dof dëgg la. Benn cheikh dañ ko laaj, hafizahullah, yan Yàlla sàmm ko, dañ ko laaj ci mbirum fecc daal, mu ni yëfu dof la. Mu ni balaa ngaa xam nga jàpp télé, fekk musique, kuy musique ñiy fecc quoi, fecckat yooyu, fecckat yu ñàkk jom yooyu di fecc. Mun balaa ngaa xam rek nga teg sa télé, télé bi teg benn vidéo boo xam musique la, musicien bi di way, fecckat di fecc, mu dem bi yàgg nga def ko silencieux. Waaw, bu ko defee télé bi image rek nga gis, waaye son bi dootu ñëw. Mun bu boobaa nga xam yëpp dof la. Waaw, parce que kii fecc bu boobaa da ngay gis ni day weqatu, day mel ko weqatu daal, mel ko amee rab, di weqatu, di yëg, di tànk, di say daal, di yëfu dof. Waaw, dafa dofe daal, fecc moom dafa dofe lool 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 lool. Waaw, fecc ñaar ak a yeyoo ñaar nagam sax yell na ci ñoom, muy xale boo xam ne xamagul dara, yaa ji tee ci mbagg mi, ak koo xam ne àndu la xelam daal. Waaw, mais nit ku xam ne wér nga daal, vraiment fecc moom dafa nitewul sax, fecc daal nitewul rek, di tëb di dal suuf Yàlla si nga ci tëgg sa, nga ci këdd sa tànk di fecc. Te yow da ngaa fàtte ne yomal xiyaam suuf si day wax. Waaw, suuf si nag na nga ko may moom mu wax wax ju baax ci yow nag, dëgg Yàlla suuf si day wax kay. Ah, naaudu billah, yow suuf si day wax, ngay këdd sa tànk ci suuf di këdd di tëb di dal, mel ni yow faale wala yow xamoo ne suuf dina wax. Yow xiyaam suuf day wax de. Waaw, te it Yàllaa ko wax loo nag bi anna rabbaka awxaa laha. Waaw, suuf moom Yàllaa koy jox, wala ci suuratu Zalzala foofu Yàlla yaat na ko baax a baax a baax. Waaw, te it antaqana Allahu alladi antaqa kulla shay, suuf waxoon na ko démb. Waaw, Yàlla mi ñu wax loolu kay, wax di Yàlla ku mu wax loolu nga wax. Waaw, mbaam mi rek bu ko Yàlla wax loolu dana wax. Ak kon ñun nag suuf, ñun suuf kay, parce que xam nga wa qaala al insaanu maa laha. Waaw, damaa dem day jaaxle ba nu may suuf, yow suuf yow li ngay wax nii, suuf yow li mu demee. Waaw, suuf fee ci àdduna luñ gas jox la nga encaissé. Fii tey yowmal qiyaam, yowmal xuruj, ñëpp nga génne, yemoo ci yow fi ne ni génne nga ñu maa fi sudur, yow génne nga ñu, mais yemoo ci di wax ay xibaar. Suuf nu mu demee? Waaw, naaudu billah. Moo tax caaxaan, Yàlla bëggul caaxaan daal. Waaw, Yàlla bëggul caaxaan. Diine ñal nag li moo tax mu xaram. Waaw, diine ñal li moo tax mu xaram. Waaw, diine ñal dara baaxu ci, lépp a xaram. Yàlla Yàlla musal ci tasawuf waay. Naaudu billah ñii.
Amin, amin, amin. Yàlla nañu Yàlla musal ci tasawuf, ndax lii lépp tasawuf moom moo ñu ko yóbbee. Tey boo demee ci ñenn ci ñoom ñi nga xamante ni ñoo koy def, dañ lay jéem a indil ay wax yu boroom xam-xam, ñu ñuy tuddee boroom xam-xam, wala yeneen i mbir, naan dañ koy jéem a tegtaloo. Léeg-léeg ñu naan la lii xaqiiqa la, wala ñu naan la lii baatin la, wala ñu naan la lii zahir la, wala ñu naan lii zawqulaak seen genre terme yooyu nga xamante ni ñoom rek ñoo ko xam, ñoom sufiyanke yi. Lépp luy caaxaan lu nekk rek ñu dugal ko ci baatin, wala xaqiiqa la, wala lii nii zawqulaak yu demee noonu. Te mbokk yi, dafa am loo xamante ni nit ñi dañ ko war a bàyyi xel. Yàlla subhanahu wa taala dafay wax ne wa ida marru bil laghwi marru kirama. Lii caaxaan la. Jullit boo ko rombee da nga ko war a romb ak vif. Loolu dafa bokk ci li mu taggee mandargay ibaadu rahman. Wa ida marru bil laghwi marru kirama. Ñoom nee na bu ñu rombee caaxaan dañ koy romb ak vif. Te beneen bi dafa bokk ci critères yi nga xamante ni Yàlla daf ko taggee jaamam yu sell yooyu, mooy lan? Wala tamsi fil ardi marha, wala boog Luqmaan ba muy wax doom ji ne ko wala tamsi fil ardi maraxa, bul dox ci kaw suuf di rëy rëylu, di rëy rëylu. Nit da nga war a dal, waaye yii nii xam nga ne du diine vraiment. Moo tax ñii, comme ni ma ko waxee woon rek, bàkkaar yi ñuy am moom mooy gën a bëri bàkkaar yi nga xamante ni ñoom Wally Seck ñoom la ñuy am. C'est parce que lan dañ ko askanale diine, te diine dafa nekk loo xam ne lu sacré la. Waaw, dafa nekk loo xamante ne lu sacré la. Yàlla dafa bëgg ñuy wormaal li nga xamante ni mooy symbole l'islam yi, dafa bëgg ñu koy wormaal. Waxuma la ak nag diine gi ci jëm boppam. Yàlla dafa bëgg ñu wormaal diine, parce que diine dafa nekk loo xamante dafa fort, dafa jóge ci ko fort, mooy suñu borom, mu rëddal ñu ko. Waaw, nga alxuraan ni mu fooree, parce que lan la? Dafa nekk waxu Yàlla, santaane Yàlla tamit mooy diine gi tamit dafa nekk loo xamante ne dafa fort. Kon kenn waru koo caaxaane, kenn waru koo fowe. Dañ ko war a defee comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee, mi ngoog. Waaye waruñu cee topp suñuy bànneexu bakkan. Xumb na rek, mi ngi noonu, nañ ko def sara xolle. Te lii nag tarixa yëpp la am, tarixa yëpp daanaka am na ay musiciens ñoo xamante ne Dañuy tëgg ko fecc ak yu demee noonu. Moo tax fent lu bon baaxul. Buñ fi bàyyi woon alxuraan ak sunna rek, yar nit ñi ci alxuraan ak sunna yi yëpp duñ ko xam ba koy dugal ci diine gi. Waaye tasawuf bi mu ñëwee, nga xamante ni ubbi buntu.